Salaamaaleykum. Tey jii nag ñu ngi nekk ak ki nga xam ne mooy Ajaratu Njamata Fall, mu ñu defal benn témoignage ci ki nga xam ne mooy El Hadji Fallou Lo. Ajaratu Njamata Fall, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Yow li nga may laaj, lu ma yebu, lu ma war a wax, ndax Fàllu fàllum ñépp la. Kenn ku nekk ci ay bokkam def na ci yow loo xam ne mën ngaa teewe na yar ci moom. Man rawatina ci man, ndax man lu ne defal na ma ko, jàppale na ma, jàppale ma ci sama njaboot. Fàllu lu mu am ci lu baax boole na ma ci. Kon maa ngi koy ñaanal fa mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jóge.
Amiin.
Ku yàgg ak man nag, ku bëgg sama wax, lu ma ko mës a waxal neex na ko. Bëgg ma lool na, fonk ma, waa këram it fonk ma, teg ma ca kaw. Kon maa ngi koy ñaanal fa mu tëdd, Yàlla na ko gënal fii mu jóge.
Amiin.
Fàllu Lo, Faatu Fall ay yaayam, Seynou Fall la bokkal ndey ak baay. Baay Fàllu ak Nafi ak Jaara ma ñuy jooy te noppeeguñu ñoo bokk ndey ak baay. Faatu Fall la seen yaay tudd. Jóobu yaay ma nga ngiig mbokk ndey mi sena ba yaay mat sena ba ak Sidi sena ba mi ci jëleelu gii. Sena ba Jaañu leen jur. Sena ba Jaañ Noor Jóob a ko jur. Noor Jóob ak Asta Jóob ak Faatili Jóob ñoo bokk ndey ak baay. Maram Sàll la seen yaay tudd. Waaye Asta Jóob, Maram Sàll, Fatim Njaay lañu yóbbu woon ngembe, mu am ca Maram Jaxate Jëng ma ñu indi woon njàng. Yaay Mor Mam Jaxate ak yaat ma Maram Jaxate ak Njóoba Maram Jaxate ak Maree ma Maram Jaxate, ñooñu Maram Jaxate leen jur. Maram Jaxate, Asta Jóob, Maram Sàll, Fatim Njaay, Njawa Mboñ Ngàcc Sise xari Yuusu Faat ma Faal teejeeg ba. Ah, jigéen ju baax ju gore ji ñuy wax Sena ba Jaañ, ñu indi ko jëleelu yaayi Sidi Sena ba ak Maramata Sena ba ak Mberi Sena ba, ñooñu Sena ba Jaañ leen jur. Noor Jóob a ko jur. Noor Jóob ak Asta Jóob ak Faatili Jóob ak ñoo bokk ndey ak baay. Maram Sàll la seen yaay tudd. Faatili Jóob ñu yóbbu ko ci leen, mu am fa mbay si la ngóone àlla ak fat si la. Mbay si la ñu indi ko ndaam, yaay daam mbayeng mbariñ mbayeng ak Asta Faal. Fat si la ñu yóbbu ko Kebe, mooy bàyyu mbay fat si la, bàyyi Usmaan ak Mariama. Ngóone àlla ñu yóbbu ko daara ca kër ma du faati ñu ko mbaaca ja o dikke fa bey daaye, mu am ci Anta Faal Jaañ mi ñu indi woon kamit, yaayi Seex Anta ak wu meeg Buso. Waaye nag jóobu ma ca ngiig seen ba mi ci jëlelu matu jóobu seen bàyyi nga daara mbokk ndem bara xale jóobu ak algaf jóobu ak faati jóobu ak antaay jóobu jóobu jangaar ka dafa bey daaye njaay aram kumba wa jaaxa ab sa gi dorobe. Seede la woon ngeen gor su baax, muy Alaaji Fàllu Lo, bàyyi ummi ak bàyyi saar, bàyyi may mun na mi ñu tuddee awa papaam. Maa ngi koy ñaanal yal na yaxam sedd, njaboot gi mu fi bàyyi yal na ci Yàlla teg ndeyjooram. Ñàkk nañu ko baax, ku gore, koo xam ne Louga gépp a ko ñàkk, tund wépp a ko ñàkk, ndax lu mu mës a am ci lu baax rek bokk na ko ak ay bokkam. Nag Papa Samba, maa ngi lay jaar sa nijaay di ñaan yal na yaxam sedd.
Amiin.
Yow Papa Samba mu gore mii nga xam ne si lu sa nijaay ji mel rek mel nga ko, bëgg say bokk, yéene say bokk jàmm. Kon yéen nun ñëpp a ko bokk ñàkk, nun ñëpp noo ngi koy mettitlu. Yal na yaxam sedd moom Alaaji Fallu Lo.
Waaw, jaajëfal, ñu ngi lay jaajëfal bu baax Ajaratu Njamata Fall, di la wax ni témoignage bi am na solo lool lool ci El Hadji Fallou Lo. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Ajaratu Njamata Fall.